Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ca xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci kàddu yi nga xam ne kii ñuy wax Ahmadou Ba te nekk ci parti Pastef bi te doon ci gaynde, dafa am démb wax ju ama am solo ju mu wax joo xamante ni Sénégalais yi war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax. Balaa booba ñu ngi fàttali leen ne Birima Mangara day doon candidat ci élection 2024 yi. Ñu bàyyi xel yi tamit bu baax diw Maam Binta te Serigne Abdul Karim Mbacke nekk jëwriñ ji am fii ci Touba Jannatu Maxwa, jàkkaarloo kër Seex Béthio Thioune. Jàpp naa ne liggéey bu ama ama am solo mi ngi koy liggéey foofu. Mbokk, ñu bàyyi ko xel incha allah. Mbokk, tey taxaw seetlu bi jëmaat ci ni ma waxe kàddu yi Amadou Ba bi, Amadou Ba mi bu Pastef bi, bokkuma ak bu Macky Sall bi de, waxuma bu Macky Sall de, bu Ousmane Sonko laa wax. Amadou Ba bu Ousmane Sonko, waxuma Amadou Ba bu Macky Sall, waxuma boobu de. Bii démb dafa génn def benn vidéo bu am solo, waaye man balaa booba li may njëkkee mooy, mbokk yi, ñaan xam ngeen ne ngànnaayul jullit la. Sunu borom dafa bëgg ko koy ñaan, ba boo ko laajee ne ana sunu borom sax, sunu borom dalay wax ne la man maa ngi nii ci sawet, jege naa la lool. Wax nan ne sunu borom maanaam guddi gu jot dana wàcc ba ci ñaareelu asamaan wala asamaan su mujj ji ne ana sama jaam yi nga xam ne dan maa tooñoon di ma jéggalul, ana sama jaam yi nga xam ne danoo amoon itte di ko ñaan, maa ngi nii jege naa leen. Ah, wax ne ngànnaay li gën a rëy ci ngànnaay sax mooy ngànnaayal jullit mooy ñaan. Yonente bi xare Badar dafa taxaw di ñaan di ñaan ba kaalaam gi wadd, Abubakar for ko ne ko Yàlla nangu na sa ñaan. Waa mbokk yi, ab jullit am na lu gën a rëy lii, ba bu amee problème ci àdduna ak àllaaxira du taxaw di ñaan borom. Ousmane Sonko jafe-jafe yi mu nekk, defe ngeen ne leneen lu dul ñaan mën na ko faa jële. Kon mbokk yi, nan ñaan Ousmane mi ku koy ñaanal, foo koy ñaanal, ñaanal ko ci alxuraanul karim. Alxuraan am na ci lu ko ci Yàlla may de. Turandoom di Ousmane, Seydina Ousmane moo yaxalaat alxuraan ba tasaarewaat kaamil, ñaareelu kaamil bi nu yaxalaat, bi nu bindaat tasaare ko, Seydina Ousmane mi moo ko binduluwaat, wut commission tasaare ko. Seydina Ousmane mi bi nu koy rey, Ousmane bi nu koy rey dañ koo fekk tiim mu tiim di jàng alxuraan. Kon moom amut woon benn ndëgër lay lu dul alxuraan. Ousmane mii tamit ay màndargaam mën ngeen koo gis ci alxuraan. Bi muy ñëw fii ci Touba, mennam moom lan xam ci politicien boo xamante ni bindal nañ ko kaamil jox ko ko. Ak Touba nin demee ci alxuraan, ñu bind kaamilu alxuraan ci loxo ba mu wow koŋ, ñu jël ko jox ko ko. Barki démb gis nañ benn xale boo xamante ni nee na le 8 mars lan ko jàpp. Le 8 mars boobu bi ñu ko jàppee, danoo jaawale sax ba jàpp ko ci li xale bi wax. Nee na ci biir kaso bi la bind alxuraan, bind fa ab kaamil, te bis ni ko tey bokk na ci gone Ousmane Sonko yi. Waaw, kooku ngànnaay loolu mooy kooku gën a rëy. Ousmane Sonko mi fan yii ñu koy yóbbu kaso, leen ko mujjee gis vidéo mi yi mujjee gis, leen mujjee gis mu dee ko def jàng alxuraan la fay def. Kii kon am na wéttal, am na luy wéttaloo kaayam Ousmane. Seydina Ousmane min ko tudde yonante bi sallallahu alayhi wa sallam julli na fajar, julli na gee, toog di ñaanal Ousmane ba fajar. Lu mu ko doon ñaanal? Ngërëmal suñ borom. Ah, baata nabi ila fajri yaroomu lahu riddan min Allahi sa tafdilu kubaara. Loolu Sëñ Tuubaa ko wax. Ousmane nee na, Seydina Ousmane mu mag ma laa wax de, nee na min tudde Ousmane mi bind na ak nu mu tuddati, yonante bi julli na gee di ko ñaanal ba fajar. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam waxaat na ne Ousmane la waxaat de, min tudde Ousmane mi nga xam mooy turandoom. Ah, wa fii xaala nabiya Ousmane yatfaxu Yasfahu sabxiina alfan wa kulla aqaqu naar. Nee na Ousmane dina ràmm 70,000 nit yoo xam ne sawara yeyoon na leen. Ci lum koy defee darajay alxuraan. Kon nan ñaanal Ousmane Sonko mi mu génn fee mu nekk. Na nit ñi fanaane jàng alxuraan, salaatu ala nabi, xasida, lu waay mën a am ci ñaan ñu ñaan ko, rawatina doomi daara yi nga xam dañoo ànd ci moom. Benn bi ci des, Amadou Ba mi dafa wax ne le 29 lan war a dem, ñi war a jël liste, seen liste parrainage mooy candidat yi. Sunu demee nag ñoo am nañ yaakaar ñu dem ñu ne Ousmane Sonko duñ ko jox kiyam, waaye bu boobaa de bu mu tax kenn yokki de, bu mu tax kenn yokki, ndax diggante bi ñuy joxe liste yi ak fi ñuy jeexale parrainage yi dina àgg décembre, le 5 décembre ci côté yooyu lay doon. Kon bu boobaa téye leen seen carte d'identité, téye leen seen parrainage, bu kenn parrainage kenn. Bu nit dikk sol tiset bu xonq wala tiset waa Pastef ñun la waa Ousmane Sonko, déedéet, da ngeen toog rek ngeen déglu rek. Saa bu ngeen déggee moom mii mu wax wala keneen koo xam moom bokk ci parti bi, bu boobaa nga waaye nit dikk fële dikk naa la ñun ñooy waa Pastef, ñu ngi nii sol nan tiset waa Pastef, ñoo nekk nii, jox nu sa identité. Bu boobaa nee na lànk leen, bu ko kenn joxe, bu ko kenn joxe, ndax mbind mi des na. Te nee na li tax ngeen di war a xam ne lii mooy lii kii mooy bi ñuy def élection, bi ñuy def mbind mi pour nit ñi mën a bind ci liste yi, mën a bind ci pour mën a bind ci liste yi nga xam ne moom ci lay mën a tax nga woote. Nee na biñ koy def boobu mënuñu ko passé lu dul 21 jours, un mois boo xam biñ ci génnee samedi yeeg dimanche yi 21 jours ca des. Te loola nee na ne nan ko yokk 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 ngir bëgg ñu bind, ñu ne déedéet. Biñ gisee xale yi ñuy bind si, ñu xam ne xale yi xale yi Pastef lan wane Pastef bu tax ñu ne ñii kon nan gàttal mbind mi, buñ dikkee duñ jël ca liste dara. Loola nag moo tax ñu bañ bu ngeen foogu bañ a joxe seen carte, bañ a dem ci kenn naa ko nangam ak nangam. Yéen daal téye leen seen identité, ndax identité boobu mooy xeex li ngeen di xeex, li ngeen bëgg mu jóge fi moo leen ko mën a jóge. Amadou mii nag ku jàng la te xam na histoire. Xam ngeen ne Cheikh Yérim Seck ak Maïmouna Ndour ñoo njëkk a génn fii ne rajo nañ Ousmane Sonko ci kii bi, yóbbul nañ ko xaw ma fan ak fan ak fan. Waaye day di nee na média yi ci bari jóg yi nga xam ne média yi état bi lan moo tax am na média yoo xam ne lu ci waayu dégg beewu nga jàppe ko comme léeb yooyu fi amoon, léeboon lëppoon. Bu mu tax mukk nga jël saa boo ko ci déggee fekk déggee woo ko ci ñii waa Pastef yi, beeboo nga jàppe ko aw léeb la, aw léeb la. Loola nag tax na kii nga xam ne ku bëgg jàmm ci réew mi la di Aliou Tine. Aliou Tine nee na nan tëj ji Ousmane Sonko, nan libéré Ousmane Sonko, lii ñu koy def di ko def metti na lool. Tey lii jaay doole lay doon. Tey Ousmane Sonko deful kenn dara lu dul dafa bëgg réew mi rek ñu kii ko. Ousmane Sonko ci ñi war a bokk ci candidat yi choisir, nan bàyyi ñëpp ñu dem. Aliou Tine mi nga xam ne dox jàmm ak wax jàmm ak xëcc jàmm mu ñëw ci réew mi moo ko ñor. Intérêt réew mi moo ko gënal intérêt boppam. Moo tax mu ne Ousmane Sonko mi en tant que ab sénégalais la, nan ko tijji fee ñu ko tëj ci kaso bi, bàyyi ko mu bokk ci élection yi ëllëg si biir lu waay mën a am jël. Lii daal ay kàddu la woon yoo xam ni ak lu ko gën a rafet Aliou Tine wax na ko. Kon lii mooy li nga xam ne moom la nit ñi war a toog concentré wu ci bu baax, xam ne élection yi moom Sénégal yi yépp am droit, ni Birima Manga amee droit nekk candidat, sëñ Bass mu sëñ Xaadim Awa Ba nekk candidat, Aliou Ngouille Ndiaye man koo nekk, gi kële man koo nekk, noona la ko moom mii Ousmane Sonko amee sañ-sañ pour nekk. Kon mbokk yi ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.